Ku dul sama awma ku dul sama ëmb na ma moom mu metti lool ci moom Yaay du gën bi la yaay, yow laa di way.
yaay, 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 yaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, xarit yi, ñoo leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku si yéen. Di ñëwaat ak yéen comme niñ koy baaxal di defee saa su ne. Nee naa leen madame Babou si biir Mouba Gastro Food moo leen di accompagner ci koor gi, ci ndogu yi. Macha Allah, mi ngi noonu. Tey nag ñuy defar ba tey rek lu ñu war a ndogoo. Nee naa leen toujours rek ñu ciy jàpp. Tey ñuy defar crêpe à mille trous. Waaw, sama mbokku marocain yi di ko wax baghrir. Waaw, tey ñuy def baghrir, mi ngi noonu. Waaw, tey dañoo dem Maroc, sama mbokku naar yi laa kii. Booy defar baghrir, ñaari façon farine ngay am. Voilà, bii mooy farine semoule fine bi, xool leen ko bu baax, mooy farine bu xaw a jaune bi. Aha, mi ngi nii, gis nga, booy xoolee nekkul pëndax comme sunu farine bi ñu faral di ñun di defaree ay fataaya, affaire yooyu. Mooy comme bi farine boulangère bi, gis ngeen, bii moo gën a nooy. Voilà, farine semoule bi moom laa def mu gën a bari, moom 1 kilo. Waaw, parce que su may def xasee bay defar, damay defar mu bari. 1 kilo farine laa def nii. Fii ñu indi farine boulangère bi, ñu def ci 700 grammes. 700 grammes, dee leen peser, di tàmm di peser parce que waañ day am balance. Voilà, lii ñu am eau tiède, ndox bu xaw a nugg moom leen am nii, lu tolloog 1 litre 50. Mais ndox bi moom daanaka duma leen jox mesure yi parce que yow yaay dem, yow yaa koy defee comme ni nga bëggee mu épaisse wala mu dëll daal. Mi ngi noonu, loolu moom yaa koy xoolal sa bopp ba xam ndox mi doy na wala doy. Su ma leen wanee liquide bi rek di ngeen xam ñaata kii laa si am. Ñu am fii tuuti sel, waaw, muy xorom bi da ciy dem. Lii levure la, levure boulangère, maanaam levure boo amee bu tooy bi, bu carré bi baax na, boo amee bi bu sungu, bu grain bi la, bu grain bi la. Ma am si ñaari sachet, comme ni may defar dafa bari. Mu ngi noonu. Fii ma am levure chimique bi, maanaam levure bu weex bi ñuy defar si sooy defar ay beignet wala ngay defar ay gâteau. Mi ngi noonu, bu weex bi moom à la fin lay dem. Voilà, léegi fii tamit ñu am sunu machine à crêpe, mi ngi noonu, crêpière bu électrique. Ku mu neex kooku am baax na ndax dafa gaaw. Man comme damay faral di defar lu bari moo tax man ma taamu ko pour gaawal sama liggéey. Mais boo ko amul, mun nga ko def si sa poêle. Waaw, defe naa su ma juumul kooru daaw bi sax tamit defoon naa fi recette bu xaw a mel ni moom. Voilà, ñu ngay am sa mixeur, waaw, frullatore, nga am mixeur pour mixer ko si. Voilà, mais comme mixeur bi magut noonu moo tax man damay préférer jël bi, daal di jël kii bi, immersion bi, mooy bi ñuy dugal si biir, ma naan ko cour électrique. Voilà, mi ngi noonu, moom laay jël. Léegi dañuy def suñu semoule fine. Semoule fine bi mi ngi nii, moom lay def. Bu dee dafa bëri dama koy xaaj, mais comme bool bi mag na dinaa ko mën a def yaakaar naa. Pour wan leen ni ñaari farine yi tolloowul moo tax ma wan leen ko ci ñaari bool yoo xam te ni kii bi bokkul. Voilà, mesure yi bokkul. Léegi mi ngi nii, dañ koy mélanger bu baax, daal ci def suñu xorom. Xorom bi yeneen xool nu mu leen neexee rek moom tamit. Voilà, nii lañ koy def, mélanger ñaari farine yi, daal di commencer def ndox nag di jàmb. Léegi ñu def ci tamit suñuy levure, ñaari sachet levure yi moom laa siy def, mooy levure bu grain bi. Moom dina seey comme ndox laay kii nduroo wala comme fataay nga xam danga koy kii avant. Mi ngi noonu. Voilà, gis ngeen ko nii, nii lañ koy def, mélanger. Léegi li diwlin la wala tax waxuma leen ci dara, mooy fii lañ koy def ci sunu, bu dee poêle la wala nga am crêpière bu kii, voilà, bu électrique bi, anti adhérent la, anti adhésif yi. Mais dama ni pour kii rek nga def ci tuuti huile, di ko xooyal ak sa torchon, di ko ci sauce. Ok, lii ni boo defaree yu bari mun nga ko, bismillah, mun nga ko denc, mun nga ko denc, waa bu baax a baax a baax a baax. Voilà, léegi dañuy jaxase tuuti ba mu jaxasoo.
Ñu daal di jël suñu four électrique. Waaw, fii lay xewee ci biir Mouba Gastro Food avec madame Babou. Sama bool bi sax dafa mel ni ndaw na, ndax beneen genre bool bu gën a mag laa daan jël, mais pour wan leen. Voilà, gis ngeen ko nii. Ndox mi, xam ngeen damay dolli, te li ma defaroon mat na presque 1 litre 50. Voilà. Gis ngeen ko nii. Léegi ak four bi rek dangay kii, fexe ba du am ay grumeaux. Léegi noonu nii daal lañ koy def, lañ koy def ba mu mokk rumbux rumbux rumbux. Waaw, soo amul mixeur, amoo lii tamit ma yore nii. Waaw, mooy mini pimer, moom lañ koy wax. Aha, boo ko amul, mun nga jël fouet, yëngal bu baax rek, fexe ba nga xamante ni du am ay dooñ. Gis ngeen ko nii. Boo ko dama bañoon bruit bi dinañ sonal, moo taxoon. Voilà, gis ngeen ko nii, mu commencé def ay boule nii. Gis ngeen si ngay xamee ni affaire bi mokk naa, te gis ngeen amul benn grumeau. Voilà, moo tax dañ koy kii, moo tax ñuy bëgg ngay jël mixeur bi di ko si def. Voilà. Moom c'est très rapide, te moom pâte bi doo ko bàyyi naan da ngay reposer wala daal di xaar mu reposer. Voilà, gis ngeen ko nii. Waaw, ndox mi dangay dolli ba am benn texture bu léger. Voilà, gis ngeen ko, gis ngeen ko. Waaw, amul benn grumeau. Léegi nii nag, boo demee nag ba nga pare nag, même bu dee ci mixeur bi tam noonu la, boo paree nag ba fay sa machine presque si ngay def, wala bala ngaa fay sa machine sax laa bëgg a wax, nga daal di def levure chimique bi mu jaxasoo, après nga daal di arrêté. Voilà, moom ci fin bi lay def, lay dem comme ça. Mi ngi nii. Voilà, moom ci fin bi lay dem. Ñu daal koy defaat ñaari yëngal rek pour mu ëpp la. Léegi suñ ko yëngalee rek, daal di arrêté nag, daal di commencé di ko kii, di ko togg, maanaam di ko lakk. Léegi suñu pâte bi pare na, jaxase nañ ci levure chimique bi ba mu kii. Gis ngeen ko ak bul yi muy def, moo tax trou yi après mooy nekk tax ñu naan mille trous. Voilà, boo defaree sa pâte te melul nii rek, xamal ni daanaka yow sa xooyal bi am na loo ci juum. Voilà, léegi dañuy arrêté mixeur bi, ñu kii ko, ñu def xooj ko fii ci ndox mi. Léegi beneen genre, benn truc laa leen ni wan fii, truc et astuce pour boo paree ci sa machine bi nii, bëgg koo raxas, danga koy def ci ndox. Gis nga ndox bi ma doon xooyale moom moo des ndox bu set. Léegi dama ko cee xooj. Léegi dangay mel ni ku koy kii, bu ko fee day génne saleté bi. Voilà, nii ngay def ba mu set. Moo gën boo paree rek teg ko noonu, dangay gis ni saleté bi da ciy wow, wala boo ko raxasul bu baax ci biir doo ko mën a raxas comme ça ci biir moteur bi nii. Xam nga lii kenn du ko raxasaale. Léegi affaire bi ngay def ci suuf nii, mais boo defee nii, même bala nga xaa utiliser tamit, boo ko defee nii ci ndox rek, da ngay gis ni da koy raxas ba mu set. Bu la neexee nga toqal tuuti ci ndox bi, tuuti omo wala li ngay raxasee, détergent yi ngay raxasee, daal di kii, da ngay gis da koy raxas ci biir ba mu set wicc wicc wicc. Waaw, léegi nag ñu ñëw ci saaf bi. Voilà, léegi ni ngeen koy def, daal di jël mouchoir, tooyal tuuti diwlin, daal di ko siy def. Gis ngeen ko nii. Léegi ñu def ni si tëpp. Voilà, gis ngeen ko nii. Bu trou yi yépp ñëwee, mille trous moo tax ñu naan ko mille trous. Gis ngeen ak trou yi. Après nga teggi ko ndànk. Voilà, bu woowee ñu teggi ko ndànk. Voilà, gis ngeen ko nii. Am na yuñ jot a def, dangay lal benn torchon wala benn napp. Waaw, gis ngeen ko, crêpe à mille trous bu pour ñi nga xamante ne amuñu appareil bi ma leen wan, machine bi, ñi leen koy defee. Nga xamante ni kii bi la, poêle bi laa jël. Boo amee sa benn crêpière, voilà, wala poêle boo xam anti adhérent Moom ngay jël rek daal di def. Gis ngeen ko nii, wàññi sa gaz tuuti. Gis ngeen trou yi bu demee ba fees rek, ba yëpp bënn rek, nga xam ni pare na. Voilà, loolu tax ñu naan ko à 1000 trous. Gis ngeen ko nii, bu jaaree yoon da ngay gis trou yi dañuy génn bu baax a baax a baax. Moom gis ngeen nii ngay def rek. Si première bi rek laa jëloon laal kii. Boo gisee ne ñu ngi collé, nga commencé laal diwlin ci mouchoir bi. Voilà, nga daal di def nii comme.
Awma kudul sama yaay, awma kudul sama yaay, ëmb naa ma moom yaay, mu metti lool ci moom yaay, yaay du gën bi la yaay, yow laa di way.